Asalaamaaleykum gars, na ngeen def? Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax a baax. Xam naa vidéo bi nag du gudd trop parce que indi tuuti leeral ci tirage bi da tax amul woon ak tam ban système lañ ko bëgg a defee pour mu am. Ci fin bi nag dinañ wax tuuti ci ay amalgame yu ma déggoon ay nit wax ko ci li jëm ci yamb ak lem. Waaw, bëgg nañ ci indi tuuti leeral, voilà, ci fin vidéo incha Allah bu ñu paree ci li ñuy wax ni ci li tirage bi. Boo fàttali ko bi ñu defee vidéo ci élevage poulet du pays, waxoon nañu bu jeexee dañuy joxe benn 50 000 pour financer ñaari jeunes. Mu jul woon sotti nag parce que vidéo boobu ñu demandé woon nit ñi commentaire si. Bi ñu defee vidéo bi passé pour xool ñan ñoo commenté pour mën a tirer 50 000, gisuñu woon kenn ku bind turam ak numéro téléphone am. Mais après vérification ak tam ñu bëri ñu contacté, gis nañ ni YouTube moom mooy supprimer commentaire yi nga xam daa am numéro téléphone, YouTube moo leen supprimer, moo tax feeñu ñu woon foofu, voilà. Léegi nag ñu décidé reprendre ko pour mayaat chance yi nga xam ne participé woon nañ ak tam ñoo xam sax jotuñu soon participer, ñu mën a profité pour participer ci, voilà, ak ñu participer woon te bëgg participer waat. Nan ngay def? Da ngay bind sa tur, bind poulet du pays. Loolu moom YouTube du ko supprimer, poulet du pays, voilà, comprendre comme bëggul numéro téléphone moo tax bañ poulet du pays. Sa tur nga bind, bind poulet du pays si commentaire. Su ko defee ñi ko bind ñëpp dinañ leen jël seen tur, tirage ko, ñaar ñi si génn, ku nekk di nga am 25 000 ak 5 tétines. 25 000 ak seen 5 tétines nag, maanaam joxewuñ ko pour kenn ku ko tebbi nga dem dugal ko ci leneen lu dul jënd ay ginaar. Waaw, li tax ñu joxe ko, yéene biñ ci am mooy nga dem jënd si ay ginaar poulet du pays, mën a démarrer sa élevage poulet du pays. Waaw, loolu moo tax ñu koy tirer. Waaw, bëgguñu kenn tam tebbi ko pare dem dugal xaalis bi ci leneen, parce que objectif boobu lañ ci am, financer ay jeunes pour ñu mën a dem def élevage poulet du pays. Comprendre ñu xam ko noonu bu baax. Te nag dinañ ko suivre tam, ku tebbi tamit, ku sa tur génn si tirage bañ jox la 25 000 itam, dinañuy lay demander ay images yu wane yaa ngi def élevage bi. Boobu soo nekkee solo duñ ko mën a contrôler physiquement, mais dañ ko mën di contrôler à distance à travers ay images yu ñuy soxla nañ ko envoyé pour ñu xool foo ciy toll di ko topp. Maanaam daal dinañ ko topp, loolu ñu xamee ko noonu. Léegi nag bu ngeen ko defee tamit suba si fii ba suba ci dimanche bi la, voilà. Lundi bu ñu xëyee à partir de 10 heures lay yem, voilà. Bu ñu xëyee à partir de 10 heures, xool ñi commentaire def seen tur ak bind poulet du pays, ñu recensé leen, après def tirage bi incha Allah rabbi. Léegi nag li ma bëggoon tëjee vidéo bi, comme ni ma leen ko sànq ci commencement bi, dafay jëm ci wàllum yamb ak lem. Parce que dafa am benn kilifa bu mag moo déggoon mu wax si wàllum yamb, ne yamb maanaam ay ginnaaw këram lay mooy lem, lem maanaam ginnaaw këru yamb la, voilà. Mu xoon loolu. Loolu nag moom ko déggee man moom, voilà, xam naa ni demut noonu, waaye nag intéressé wu moon bu baax a baax daal. Ba mu yàggul barki dem ma gis benn ustaas di wax ci yamb, doon di expliquer, mais expliquer nag processus bi yamb yi di produire ak yooyu. Mu daan ne am na ñoo xamante ni dañuy naan, dañuy defe ne wala ñuy yaakaar ni wala ñu naan yamb gi lem ginnaaw kër yamb la. Mu ne non, non, lem du ginnaaw kër yamb. Effectivement wax na dëgg, ñuy wax ne ginnaaw kër yamb la dañoo juum, mais lem du ginnaaw kër yamb, déedéet. Waaye moom par contre mu ne maanaam daal lem mën nga ni daal maanaam comme yuut wala tuflitu yamb la. Ba yàgg sax mu ne non, non, mën nañ ni sax parce que yamb dafa lem bi da koy goqi, kon mën nañ ni wàcc la, wàccu yamb la. Moom tam mu jubbanti benn erreur fa defaale erreur. Lem du wàcc yamb, déedéet, déedéet. Yàlla dafa bind yamb pour yamb nekk producteur de miel. Yamb dafay defar lem. Yamb demul cabinet lem, wàccuwul lem, daf koy defar. Mën nga jàppe daal yamb ak ruche bi muy dëkk, muy seen tàgg yi ñu dëkk noonu, usine la buy fabriquer lem. Léegi nag lu tax yamb di fabriquer lem? Yamb day fabriquer lem pour dundee ko. Yamb fabriquer wul lem pour nit ñi ñëw di ko lekk di, déedéet. Yàlla moo xéewale nit ñi, nit ñi ñëw di mën a séddoo ak yamb yi seen lem. Loolu xéewal gu ñu Yàlla defal la. Te Yàlla wax na ko ci Alxuraan, xéewal gu ñu defal la ñu mën a partager lem bi ak yamb yi. Mais yamb yi dañuy dem ci fleur yi, bu ñu demee ci fleur yi dañuy muucu ndox bu nekk ci biir fleur yi. Loolu nectar la tudd, dañ koy muucu ak seen trompe yi. Suñ ko muucoo ndox boobu dañuy ñëw après ñoom processus bu ñuy def di ko paasante nii ci seen trompe yi lañ koy transformer chimiquement. Léegi mu nekk beneen façon lem boo xam dafay ndoxe. Lem boobu xaw a ndoxe nag am na fu ñu koy def ci ay bën-bën yooyu nekk ci yamb yi fi ñuy dëkk, damay bën-bën yi loo ngay gis fa lañ koy dugal. Bu ñu ko fa dugalee xaar ba nga xamante ni fendi na, maanaam ndox mi di wàññeeku di niis. Boo tegoon fii ndox, xam nga bu yàggee da ngay day niis ba nga def mu jeex tàkk. Dañ koy teg ba ndox bi wàññeeku ba mu des nag li nga xam ne mooy maanaam concentré bi. Léegi bu ko defee ñu fatt foofu nag denc ko fa.
Du yàqu, du nëb, du forox, du def dara. Ba heure bu ñu ko soxlawee lekk ko. Loolu mooy lan? Xam nañ ni fleur yi, garab yi du tout le temps dañuy am ay fleur. Day am période ñu am fleur, période yu ñu am fleur. Jafe-jafe mën na am période yoo xam ne fleur amul. Bu boobaa te ñoom ñuy dundee loolu, bu boobaa nan la ñuy def? Dañuy am problème. Ñoom bu ñu demee ci fleur bi, comme ni ñuy muccoo nectar bi, noonu la ñuy jëlaale tamit di lekkaale tam ci li nga xam mooy pollen. Pollen mooy lan? Mooy pëndëx bi nekk ci fleur yi. Boo demee ci fleur nga laal ko sa loxo, day takk lu mel ni pëndëx. Pëndëx boobu mooy pollen. Pëndëx boobu mooy tax garab yi di mën a meññ. Yamb, ce qui fait que en même temps muy produire lem pour dundee, en même temps day def li ñu naan pollinisation. Pollinisation mooy lan? Mooy fleur bii kat, maanaam garab gii kat garab gu góor la, moom dong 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 mën na meññ fruit. Comprendre? Pour mu meññ fruit, il faut maanaam pollenu beneen garab bu jigéen ñoo jaxasoo ak moom. Léegi garab bu jigéen gee dem, il faut pollenu garab bu góor jaxasoo ak moom, bu si nekk mën a am fruit. Comprendre? Voilà. Mais bu dee fleur bi kese amul pollinisation, mën na bañ a am fruit. Mën na def fleur, fleur bi yàgg mu lakk daal di wadd. Léegi nag yamb bi ñëwee takk ci fleur bi di mucc nectar bi, xam nga damuy ngi dëggate ci fleur bi, tànk yi day takk pëndëx boobu di pollen. Mu jóge fi dem ci beneen garab, dem ci beneen fleur di lekk. Tànk yi takkoon ci pollen bee, pollen boobu ñëwaane pour taxee fii, takkalaale na fii ba pare jëlaale na fii yóbbu fële. Comme ça pollen yi moo leen di jaxase ci garab yi, ce qui fait garab yi yëpp mën a meññ. Comprendre? Léegi pollen boobu nag yamb yi dañ ko lekk, mais nectar bi dañ koy jël tamit, ah. Léegi nag def ko lem, garder ko pour bu léegi problème mu fleur amee, léegi ñoom du ñu deew ak xiif. Du ñu deew ak xiif mooy lan? Dañuy dem nag daaj ji fi ñu stocké woon lem yi di ko lekk. Léegi nag ñoom toujours li ñuy produire day ëpp ñoom li ñu soxla. Nit ñi dem di ko séddoo ak ñoom. Séddoo boobu mooy lem bii ngay lekk. Ko defee am ñoom dañuy yar ay lam, ay yamb, di jël lem boobu di ko jaay supermarché yeeg et cetera. Lem yi tamit dafa bëri ay façon. Yamb yu nekk fi ñu dëkk, fleur yi fa nekk, selon lem bi ñuy defar day ànd caractéristique yi xam day ànd ak fleur yi nekk zone bi ñu dëkk. Bu dee yamb yoo xam dañoo dëkk fu zone boo xam ne forêt la, façon garab yu bari am yu bokkul am fa, lem yooyu ñoo gën a nekk qualité. Comprendre? Su dee lem yamb yoo xam dañoo dëkk foo xam ne par exemple toolu ay mboq kase la, toolu mboq yi rek la ñuy dugg suba ngoon, foofu la ñuy jëlee seen kii. Par exemple lem boobu day wuteeg lem bi nga xamante ni yamb bi koy produire, maanaam fi mu dëkk ay garabu tournesol kese ñoo fay am. Comprendre? Loolu day am différence qualité ci li nga xam mooy lem yi. Mais lu si mën di am mooy yëpp lem la, dañuy faj, parce que processus chimique bi ñu leen di jaarale, jële nectar ba defar ko mu nekk lem, loolu yamb bi moo koy fabriqué, te loolu mooy li nga xamante ni moom mooy jëriñ doomu aadama. Kon ñu jàpp ko bu baax: yamb du ginnaaw lem bokk, lem du ginnaaw këru yamb, du wàccu yamb, waane maanaam production yamb la. Yamb da koy defar, du ko ginnaaw kër, du ko wàcc, da koy defar. Waaw, loolu mooy réalité bi. Waaw, te sax même bu fekkoon sax dafa nekk ginnaaw kër wala mu koy wàccu, kenn war ko waxee noonu brutement, nga xamante nit mën na bay war a lekk lem gi, xalaat wax sa wax boobu mu xaw a am tuuti compatibilité ak ginnaaw kër lekk, wàccu lekk. Loolu day nekk problème ci nit ki bu la déggee nga wax ko ak war koo consommer. Voilà. Mais heureusement nag loolu yëpp amu si. Mais comme ni ngay demee jàpp jën, lakk sa jën lekk, yeneen jën yi nga xam ne boo ko tegee day yàqu, nga dem maanaam congelé ko ba heure boo soxlawaatee jën, jën manqué, nga mën a génnee jën yi nga congelé lekk. Yemb noonu lay def, dafay defar lem denc ko pour bu période boo xam ne lekk amul mu mën a lekk lem gi. Loolu mooy li nga xam ne noonu lay demee. Pollen yi nag moom moo koy tasaare. Waaye dañu bàyyi xel, daa ñu bëri dañ naan maanaam yamb yi bu fekkoon ni amuñu fi, maanaam pollinisation bu du am, garab yi duñ naan naam. Déedéet, yamb yi bu ñu fi nekkuloon tam Yàlla indi beneen système, parce que Yàlla indi beneen système. Pollinisation tam ngelaw da koy def, ngelaw day polliniser. Bu ngelawee ngelaw lu fort, ngelaw li day jël pëndëx boobu nekk ci fleur, day tas naaw si jaww, ñaar si jaww yi, ngelaw li dina déposé waat ci yeneen fleur. Loolu système bu pollinisation la. Bu yamb dafa gën a efficace rek, mais ngelaw tam dina polliniser. Voilà, loolu tam ñu xam ko. Kon vidéo bi foofu lañ ko yeme, doon indi rek tuuti leeral la pour en cas ku ci dégg ñu ne la yamb, ñu la lem ginnaaw kër yamb la, xamal ni loolu ki la ko wax waaw dafa dese xam processus bi yamb di fabriquer lem. Waaye yamb nekkul da koy génnee si ginnaaw këram, déedéet, da koy defar pour di ko dundee. Loolu mooy li nga mooy réalité bi. Kon ñu ngi leen jox rendez-vous xam naa ba suba ci vidéo bi nga xam ne mooy nekk vidéo tirage bi, incha Allah rabbi. Jërë ngeen jëf.